Bu fekkee ne da nga jënd benn cag-cag boo xam ne dafay jar 300 000, cag-cag dañ ciy lijjanti pour muy def ay courses. Bu ko defee course yooyu, bu journée bi pare, da ngay am versement. Cag-cag bi, 300 000 yi, matériel bi lay jënd. Matériel bi mooy cag-cag bi ci boppam. Cag-cag boobu nag, li ëpp solo mooy nga xool amortissement. Comme da nga ko jënd te dafa doon loo xam ne dafay màgget, dafay dem bu mujj gi dafay taxaw, mbaa boog da ngay soxlawaat beneen cag-cag. Kon da nga war a lijjanti ci li nga xam ne moom ngay jot par jour, lan mooy amortissement bi. Amortissement bi mooy 300 000 francs nga ko jënde. Bu fekkee ne da nga décider ne cag-cag bi de, ragal naa ne mënul am 2 at, parce que xale yi ni ñuy dawalee ak yëpp, organes yi ak yooyu ak suñu tali yi nu mu demee, bu fekkee ne dama ko yóbbu 2 at day sori, léegi daal naa ko def benn at, mu jéem ci fay cag-cag bi. Bu boobaa amortissement bi day doon 300 000 nga war a jël ci xaalis nga def ko à côté. Loolu ni nga koy defee mooy, gis nga ci sa compte d'épargne bi nga xam ne moom ngay ubbi, da ngay lijjanti ba nga xam ne weer wu jot di nga fa dugal 25 000 yoo xam ne moom mooy taxaw taxawaayu cag-cag boobu nga xam ne moom nga war a fay. 25 000 par mois, 25 000 par mois moom mooy doon 300 000. Bu ko defee, bu at mi boo ko commencé at weer wi tey, weer bi bu ñëwee déwén, di nga am 300 000 ci compte bi boo xam ne mën na dem jëndi beneen cag-cag bu bees. Kooku moo lay mooy premier firnde pour de rentabilité nga teg à côté. Mais loolu dafa ànd ak leneen li ñuy wax charge d'exploitation, mooy frais yi nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne mooy saytu liggéey boobu. Cag-cag bi foog moo am essence. Cag-cag ji foog nga am tey ji xaalis boo xam ne moom ngay fay bougie. Bu fekkee ne tey ji chaque cag-cag bi dafa war a fay même assurance si nga koy fay, ainsi de suite. Loolu dafa war a nekk. Mais surtout cag-cag bi dafa war a fay waa ji nga xam ne moom moo ko yor, parce que yéen ñi di jël cag-cag yëpp, ñi ci ëpp ñëpp dafa am benn chauffeur mbaa boog benn xale boo xam ne moom lañ ko jox, moom mooy def liggéey boobu. Charge d'exploitation tey jii, damay jël rek exemple. Bu fekkee ne xale bi nga xam ne moo ngi koy dawal, yow yaa ngi koy jox 50 000 par mois. Bés bu jot dinaa war a dépenser 5 000 yoo xam ne mu ngi jëm ci li nga xam ne mooy essence. Tey jii bu mu war a jënd ay pneu mbaa ay bougie, waa 5 000 francs yooyu boo ko provisionné dafay doon 150 000 francs par mois. Boole ko ak 50 000 yi nga xam ne moom ngay fay waaye cag-cag bi, ça te fait 200 000. Donc léegi say frais 200 000 la pour que cag-cag bi di dem di ñëw chaque mois. Kon léegi ci 25 000 yi nga xam ne moom nga war a def amortissement maam pour cag-cag bu bees bi, di nga ci dolli yeneen 200 000 yoo xam ne mooy li nga xam ne mooy tourner cag-cag bi. Bu ko defee léegi yaa ngi ci 225 000. Waaye léegi bu fekkee ne yow léegi da nga ne bon, cag-cag bi bëgg naa léegi weer bu jot, gannaaw ma def frais yooyu yëpp, fay ki nga xam ne mooy yor cag-cag bi, man bëgg naa pour man sama bopp ma am 75 000 par mois yoo xam ne sama moomeelu bopp lay doon. Xam nga bu boobaa dafay doon 300 000. Léegi 300 000 yooyu boo ko defee par ay pàcc ci weer wi, dafay doon 10 000 francs par jour. Ça veut dire que tey jii cag-cag bi war na génn 10 000 francs par jour yoo xam ne moom mooy jëmmal loolu nga xam ne lépp moom moo ci nekk. Gis nga, dafa am benn comportement, benn doxalin boo xam ne moom nga war a am ci xaalis. Da nga war a am benn discipline financière. Gis nga, loolu dafay dem ba ci, gis nga, cag-cag bi li mu liggéey yépp ci journée bi, bu dee 10 725, 10 725 yi ngay jël dugal ko ci compte bi. Bu dee 15 227, da ngay jël 15 227 nga dugal ko ci compte bi. Loolu moo lay permettre weer bi boo génnee sa relevé, xaalis ba nga fa def yépp, cag-cag bi génn ko, da nga koy gis. Léegi naka ngay def pour jënd essence par exemple? Dafay jar bu fekkee ne xool nga ne réserve bi bu feesee mën na daw 2 jours, mbaa même sax bu fekkee ne réserve bi benn jour lay daw, na la jaral 3 jours nga def benn chèque, nga dem ci banque ba nga retirer fa li nga xam ne moom mooy carburant bi, nga génn ko, nga xam ne génn naa 15 000 te 15 000 yi moo jëm ci carburant bi. Bu subaa, gis nga, kii nga xam ne moo lay liggéeyal na xam ne xaalis bi dara waru ci fottu, waru ci génn pour dem fen. Di nga ko jox 15 000 ne ko demal jëndi essence, mais nekk 7225 yi mbaa 10 225 yi mbaa 12 000, versement bi na dem ci compte bi. Moom bu fekkee ne da nga ko war a fay weer, defal ko chèque mu dem ci banque ba jël 50 000 am. Yow sa 75 000 yi nga am, bu fekkee ne say dépense bopp la boo ci war a jël, na nga dem ba ca banque ba nga def chèque de guichet mbaa nga def chèque ci boppam, nga def retrait. Bu boobaa na ma la wax ci versement yi noonu ngay gis ci débours yi, maanaam crédit yi di génn, ngay gis Li nga dépensé yëpp doo ko laaj kenn. Sa xaalis di nga xam fu mu dugg. Chèque bii lii la, bii lii la, bii lii la, bii lii la. Gis nga 10 000 yooyu, li tax mu am solo nga calculer ko noonu mooy da ngay xam ci sa bopp ne lii mooy samay charge, maanaam li nga xam ne mooy samay wareef, lii mooy li ma am. Bu ko defee, boo ko dandalee, di nga ne kat 10 000 yi, bu ma ko amee muy 300 000 francs par mois, dinaa ci fay yooyu yëpp. Kon sama cag-cag liggéey bi jaar na yoon. Li des léegi mooy gérer kooku nga xam ne moo lay liggéeyal, gérer ko pour que matériel boobu nga koy jox mu doon matériel bu mu ñoŋal, na doon matériel boo xam ne daf ko respecté, na doon matériel boo xam ne daanaka dafa doon loo xam ne mooy li nga xam ne mooy base liggéey bi. Pour que dama ne un an ngay fay sa cag-cag, mais tey bu góorgóorloo ba cag-cag boobu mu yaxanal ko ba mu mën a def 2 at, kon yow di nga am 600 000, di nga utiwaat beneen cag-cag, nga am ñaari cag-cag. Kon léegi xéewal a ngi commencé taxaw. Boo ko saytoo, foofu la la mën a jële pour tey ji sa liggéey mën a ñoŋ. Liggéey boobu itam, li ci am solo mooy yaa ko dandale ak benn comportement, maanaam benn taxawaay boo xam ne dafay jubboo ak li nga xam ne mooy say banque, jubboo ak li nga xam ne moom mooy environnement économique bi. Bu ko defee nga nekk ci benn business boo xam ne mën nañu am yaakaar ne dina tegu ci yoon. Ziar naa la.